Salaatu ak salaamu ala rasulillah. Ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu wa sallama ala markazil fuhumi wal maani. Kooku mooy nuuru akwaani al mutakawwinati aqdaami saahibil haqq rabbaani. Ci loolu la ñuy gërëmee Borom bi subhaanahu wa taala di ndokkal Seydina Muhammad. Moom mi ñu am diine boo xam ne moom rekk moo jóge fa Yàlla. Lislaam moom rekk moo jóge fa Yàlla. Diine bu dul islaam ci nit la jóge. Benn diine rek moo jóge fa Yàlla mooy lislaam. Yàlla addu ci ne kon nag li muy firi ku sàkku benn diine bu dul islaam bu saa taxawee da nga perte. Lislaam nag mooy lan? Naqadee xam lool te yomb xam lool ci ko baax nekk yomb ci moom. Lu tax? Kullun muyassarun limaa xuliqa lahu. Képp kenn ci ñun Yàlla dafa yombal ci yow da tax mu bind la. Ñun nag li ñu gëm ak ki ñu gëm, ki ñu gëm mooy Seydina Muhammad, li ñu gëm mooy diine ji. Wala xew la la wakal. Diine islam nag dañ ko composé ay maqaama. Soo ko waxee ñëpp ne waaw gongo, mais boo demisee am ñu inkaar. L'islam, iman, ihsan, ñetti melo yii mooy melu islam, te ñetti yu benn ci islam. Encore ñetti yi benn ci islam, yii ay melakam islam lañ. Moo tax ñu naan sariatul muhammadiya. Sariya mu ngi jëm ci Seydina Muhammad, waaye ci lu jógee jëmaat ci encore. Baye Niass moo ko lay lay mu neex ci képp ku nga am basiratul qalbi, sa ko leer ba am basira dana bàyyi rek moo ko woy. Ñu ne ko bàyyi la ko woyee mooy lawla habibun maa nii la maa saa wa diinuhu illa hu fi asal.
لولا الحبيب المرتضى ما نيل ما سيرتدى ودينه لسيرتدى إله في الأسد.
Bàyyi nee na islam mooy diine bi Yàlla gërëm, te mu tax na ki ñu gërëm te kenn duñu gërëm, kenn duñu gërëm keneen. Yàlla kenn këtt la gërëm mooy Seydina Muhammad. Ku dul moom rek ci moom lay gërëmee, ndaxte moo taxoon Yàlla mu yónni. Ku ko nangul Yàlla gërëm, ku ko inkaar Yàlla xalam. Ci poubelle bi maam seen di wax léegi sànq ba léegi. Moo tax am na benn aaya Alquran bu wax qul yaa ayyuhal kaafiruun, qul waxal ne yow yonent bi, yaa ayyuhal kaafiruun, ay yéefar yi, laa a'budu maa ta'buduun, man duma jaw mukk yéen ngeen jàpp. Amul loolu lan ngay wax. Mu doon saa dafa faral yonent Yàlla Muhammad, xàq moo faral yonent Yàlla Muhammad, parce que ñoom ñaar ay gars yi lañ. Booba alama arwa ak alam asma ñooy coowante ñoom ñaar, waaye xàq na faral alam arwa parce que moom wujud bu nëbbu la, Yàlla nëbbu nëbbu moo tax. Comme ni Baye waxee ne dañ nëbb xàq bi ci biir masaakir yi, ñu ko ne gars yi kul waxal ne yaa ayyuhal kaafiruun, ay yéen yéefar yi, laa a'budu maa ta'buduun wala antum aabiduuna wala ana aabidun wala antum aabiduuna. Ñeenti yoon la ñëw.
Alamu arwaa mi nga xam ne moo nekk ci biir saatu di dox ak saatu nag di xool alam asbaa nag mu am wujud am ko dimbali. Arwa kulu asba, arwa kulu asba ba ñeenti arwa yi jeex ak ñeenti asba yi ñu naan ñooy werante. Ruux gi ma def ko isra yooyu moom day des. Ruux gi dem nag ba jëkkoon nag xaqu bi nag ci naasul ba ne ko nag lakkum diinu ko wala diin des na seen wujud rek man maa ngi gis borom bi subhanahu wa taala. Bàyyi na ko fa suma rabbi takk ruux yi tëjël yàlla. Bàyyi ko sama yaram di sama ruux la wax. Fa suma rabbi takk ruux yi tëjël yàlla. Moo tax ruux bu ñu tamit sama ruux ak laa wax nag moom ma nga taxe ci asal taxe focc nag ci aalamu ashbah bi mu feeñee aalamu asbah nag mu réere yàlla. Kon arwa day xam yàlla mais asba day réere yàlla. Arwa yi nag moom wàcc yaram moo ko réerloo. Moo tax ba mu rek wàcc yaram rek am na gëlmaan comme kenn du am na gëlmaan. Yàlla nag di ko dimbale ko yonent bi yow maa ngi gindi gindi ko wér ngir sa bàkkaar bu njëkk ba ma baxal la ko bu jëm ba ma baxal la ko. Moo tax bi may ñëwee ci digg sifaat isam booy leen rek jégal ñaari maqaam yéen ñëpp am na njëggal sallallahu alayhi wa sallam. Tey bul fàtte ne bàyyee ko sosam ci asal parce que bàyyi moo doon asal saatu alit amal ngaa yow par nag taxaw ci xilaafatu effacé bakkaar yi. Kon lakum diinukum waliya diin seen njëriñ ñeel na la waaye man moo tax sama diin ñeel la muy moo tax ñu sam taxaw Màkka woote islam te lim oote nii muy diini islam amu ci kenn comme lu leer. Ñi ko topp yëpp amu ci kenn comme lu leer. Sharia dal yoon téere boo dem ngay werante ca maska ya ca baat ya ca yëpp di werante rek ni laa ko déggee ni laa ko déggee ni laa ko déggee. Démb nag ñu ngi liir benn ay waxu góor yàlla maag Abdou Khadre Kane di ma ko wax ci internet bi. Gars yi yoon na subhaana rabbil a'la bu ba am di subhaana asimi bu ba am di nii borom xam ko werante naan est-ce que xam ne bokk na wala bokku ci. Ñeneen ñi ñu ëpp ci ñoom wax na bokk na ca, ñeneen ñi ne déedéet bokku ca. Comme yàlla subhaana rabbil a'la nañu wax subhaana rabbil a'la rek. Subhaana asim nag ba bi xam di moom ko wax ak subhaana rabbil a'la manu a'la kenn fee nag ba du nekk ñaar mukk ko subhaana rabbil a'la. Bàyyi na ko te sakkatu wa sikatu kadiru la yàlla ittimay hay fi hadrul xulya. Gis nga en tout cas hadrul xulya ku fa dugg te fii ma sat alif nag gis nga asal bu njëkk ba du satu alif amu ko luy téye rek ñu dem satu alif wala dugg satu alif zato xam tëj yi amagul luy kawe ak lu ñuy kawe amagul luy kawe ak lu ñuy kawe.
تسكرت والذكرى تكبر الليل ليالي اجتماع الحي في الحضرة العليا.
Mais pays bu nee ba naa suuf taxaw fii mooy satu alif lu mu kawe moo gën a koy nubuwa gën a koy wilaaya gën a koy xilaafa gën a koy asal. Waaw fii ma hadrul xulya bàyyi foofu nag ci gaa yooyu nag foofu yu hadru nii dara teew ak man xoolal dara teew ak man bàyyi fan la kan mooy teew yow fityaanu ay waxamaan yu dëggu ci Yàlla subhanahu wa taala surtout que ñu dëggul dëggal yàlla ñoom dañoo dëggu dëggal fityaanu si ñoom dañoo dëggu dëggal sidq wa sadaqa bi la ko mu taxul foofu la bay wax ne góor yooyu nga xam ne ñoom fa ko si ñoom lan na mut wala nax yàlla waaw ñoom duñ dee te duñ dund gëlëmal na xel lu tax nit moom fokk moo dee mbaa mu dund waaye bii wax ba fa ne doo dee du dund xam nga lu mu bëgg jàngal ki nekk mahjuur kooku dafa dund kese amagul dee xamagul dee parce que mosagu gis na ko day dana koy dégg waaye xamagu ki nekk majzuur dafa dee ji gën a dund ñëw ci pays dee mu dee Ah dëkkigul nag, te ku dekkul doo dugg àjjana, ku deewul doo dugg àjjana, ku dee dekkoo doo dugg àjjana. Àjjana mu ci gën a dund ak dee moom. Tey ku dem àjjana yi tamit da nga dund éternellement ba nga soxla woon, amatul dee ba tey. Bàyyi na ne lan dem moo tax waroon ndax yàlla moo tax mahjuur bi baqaw moo doon fànnaaw, moo tax mu dund kese. Majsuur bi fannaaw moo ne baqaw, moo tax mu dee kese. Aarif nag moom ci fannaawam mu ngi ci baqawam, ci baqaw mu ci fannaawam, lan la ma toll nax Yàlla.
يحاذرني فديان والصدق قد أخلصوا إلى الله أصلا لا نموت ولا نحيا.
Képp ku dem ba sa dund du nat sa dee, sa dee du nat sa dund. Kii mais aarif bi kenn bay wax ni kooku lan la ma toll nax Yàlla. Yoonam ci dund, yoonam ci dee, fi mu toog moom amul dund amul dee. Te kenn amul dund amul dee, kooku mooy Yàlla. Yàlla moom dundul deewul. Dund mooy dara ma xamal dee mooy seetee ba de ba xàq bi taxaw, xàq moom amul lan la ma toll nax Yàlla. Kooku lan na mu ta wala nax Yàlla, ko mooy xaq, kooku mooy xaq bi nekk tey ñëpp. Te àdduna bu dul bii safa tagee dugg àjjana. Quran mooy jàngale àjjana ak safara ci ay yu yëpp, bépp aaya bu jógee asal ba Baqara ba Naas. Xam nga Baqara Naas mooy lan? Mooy nga nekk nag maa nga nekk nit. Nekkal nag rek maa nga nekk nit. Baqara ak Naas luy firi. Te boo xoolee Baqara mu ngi commencé alif alif. Soo xamul liif nag, ah da nga liif jutal la nga juutu. Boo xamee liif nag da ngay taxaw jot gis nga liif daal di taxaw. Soo ko nag nga juutu. Af nañu si mëkk ala waji ah siraatal mustaqim. Ndax kii doon dëpp kanamam moo jub, da nga sax taxaw kan ma jub ñoom ñaar xasata mustaqim. Te bàyyi ma boo gis dafa dëpp kanamam. Bàyyi ma boo gis rek bopp kanam gi nii rek. Nit nag dafa simple taxaw xool di xam di xam ne di xam di xam ne, mais loolu nit amoo technicien. Moo tax nit neexul nekk. Foog nga jéggi islam, jógi iman, jéggi islam. Gis nga islam, islam ñëwagutoon. Yonente la mu doon xootee mooy chariatul islamiyya, yoon bi jëm ci islam la doon oote. Quran lu ma woon te xëy islam fa la yuqbal. Ku sàkk benn diir bu islam da ngay perte. Kon fekkoon ne islam moom li ñu indiwoon, kon ku sax dara itam perte, ku sax fii islam perte. Moo tax yonente wootul islam, yoon bi jëm ci islam la doon oote, chariatul islamiyya. Xoolal baax, xam bàyyi na fi nga wër woon ci asal ñu gërëm woon. Waaye yow mi am pepp dugub boo ko jiyee mu sax dund gi fi ko gërëm woon neen ca pep ba, nga tax fi nga ko gërëm woon ca pep ba, bu fi gërëm woon ca pep ba, ilaa fil asali wa diinoo li fir ilaa fil asali li ko gërëm woon.
لولا الحبيب المرتدى ما ما سيرتدى ودينه لسرتنا إله في الأسل.
Moo tax yéen sax feeñ na mu wutu feeñ ci asal nan ngay kuntu nabiyyan xaaliman wa aadama wa fi nga yónnu ko. Comme aadama mooy abo basar te mooy awul tëjul ci nit, te yonent yi ñu ko war yoon ci ay nit. Kon fi nga yónnee moom mooy aadama aba amoon ko fan la woon. Boobu nga ne ko ca malaaka yi. Ma tax bàyyi mi xam malaaka yi xool yonent bi lu mu ko wax.
صل على من سجد لنوره استبصرت أملاكها بأفكها آياته في الأسل.
Li lay xool bàyyi moo mën gaay yi. Xool bi bët, xool bi bët bii bët ku ko mën a xool. Yow nga nekk nit, ma nekk nit, nga gis ma gisul. Kon am lu tax na bàyyi. Te bàyyi ni gis kenn gisu ko. Hal yara naasa maa ara walakin ci arno qubura.
أرى بيت السر هل يرى الناس ما أرى ولكن سرور العالمين
Ma ara est-ce que man mi gis gaa yi ko gis naasi yaa ko gis naasi nag ci xaqiqa kan ak kan la yonent Muhammad seetaan bàyyi na moo tax ba ci gub bi nag gis pépp bi mun xale naa sa ma ara ay dund ak gàttax est-ce que man mi ñu ko gis ñoom parce que maa ne ko làq xale naa sa ma ara walakin ndax la ñu ko suñu waay yi ñuy wax kenn gisu ko moom la moom gis. Moo tax mu ne nag malaaka yi nag bañ gis leen yonent moom ca asal dañ ko sujjóot nag na ko xam nga sujjóot bi fi sali ala man sajada xam nga lu mooy la sujjóot. Sujjóot mooy leer yu ko ca asal mooy ba nga nekk ci biir parce que doxatal mën yu ba mu génn ko ci asal lépp sujjóot ci moom. Ana suru sujjóot, ana ruu sujjóot, ana yaram sujjóot, ana xalbu sujjóot. Bu ñu defee ca dox sori gaa yi wàcc kon ilaa fi asal mu ngi jëm suba sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax boo nee sirru ruu aqlu qalbu lii ñu ngi soon ci biir asal. Moo tax mën nii balaa tudd mën a génn mais bu gën a tudd mën nii balaa am sobe génn bu génn du nekk sobe maa ko wax fii mu ci biir du nekk sobe su gën a nekk sobe.
Dëgg la de.
Moo tax Yàlla ba mu defee ba mu tegee ca asal sobe amagul ba mu demee tëj lii am lu génn rek sobe génn. Parce que wujud asmaa boobu sobe génn na bu yàgg sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee beneen tëj mooy beneen sobe waaye day génn asal moo ko génnee mu nag gis nga. Moo tax bàyyi bi mu bàyyi mi nga xam moo war a wax sobe yi nag muy nag sali ala man te sali ala isnayni sali ala ramsatu kullu wa sirruhu wa saako sirru bàyyi nekk ci asal.
صل على الاثنين رمسة كل اثنين وسره في اثنين وذاك سر أزلي.
Lii mooy xam ne bàyyi moo mën ci góor ñi parce que bàyyi moo génnee gaa yi ñuy ay sobe bàyyi taxaw dina xaaraan ca uluhiyya kaptax leen dafa leen mu leer. Bàyyi moo tax ca saatu alati génne ahad ak waahid muy sobe gaa wàcc kii di wàcc Muhammad yi ko ci Ahmad bàyyi taxaw ca uluhiyya capital leen li effacé kii bi farkatu bàkkaar yi kii mooy farkatu bàkkaar yi. Moo tax gannaaw bàyyi liggéey ci moom loolu kenn mu ko bàkkaar kenn mu ko sobe léegi génn gannaaw bàyyi bi lay kenn ko kenn ko taxal yaay saa du ko jëm a taxal waaye moo ko taxal. Gis nga géej nga di ko saw pour mu sowe boo see pare mu ne mbëllee buus bi dañu ne mbëllee yoo ko moom man mënoo sobe.
فالحمد لله نشأت طاهرة ما قلت فخرا بل نطقت ساكرا.
Waaw. Bàyyi ko fii bàyyi ma ne maa ngi sant Yàlla subhanahu wa taala mi mu bind man baa dama judd rek laab dama judd rek laab judd laab nag kenn mënu ko def parce que lay jur foofu mu gisee mbërëg wala mu gën ndox loolu yëpp liggéey ci loolu yëpp ma ne man ta laab bàyyi naa ne maa ngi sant ma Yàlla man dama judd rek laab kon bàyyi lamiñ bi mu waxee lamiñ kan la foofu gën sa kan la te alhamdu balaa mat foog juddu am maa ngi nekk asal liif rek nga am nga ñëw nubbootu nekk laam rek nga ñëw wilaayatu am xaa kese bi nga ñëw ba ci xilaafa mim nga am waaye ba ñëw tëm judd seytaan dafa def naatati fasaara aaxiri ju awali wa awali wa jusi wa kulli fa sirtu wa huwa min haysu huwa fa ina saaka law saxaltani alfa alfa mësalati ñoom ñëpp lu tax isatu kal misba law solo mini jami masabi maanaam xasal mi ni wallahi hamdu hamdu.
ختم السيادة حاء لا ابتداء له ولا انتهاء بختم الحبد بالدال.
Ba tey lii Misri ma ko wax Muhammad al Misri mu ne xatmu siyaadati waaw kii tëj cang ki ko tëj mooy xaar bi boo dee lii laam laam asakeer zaakul ëmb lépp ko mooy Cheikh Ibrahim sang bi xatmu siyaadati mu ne waaw xaagoo xam ne lépp day lahu wala intihaay li xam ne xam bi daay parce que liif goo nekkoon liif moom nga damm def ko ñaar rek da nga koo dëgg laa liif ga mu nekk lam-lam nga dëggal ko ne mu nekk asaka liif ga damay dox Liif gi mooy liif nga def ko nii mu nekk lam-lam, nga def ko nii mu nekk asaxeer, nga def ko nii mu nekk alkubeer.
ذاك المقام الذي لولاه ما اجتمع لام التعرف في قلب اللسان.
Gisal lii rek, gisal mis bi wax fii rek lu doy waar. Laamu taxaw, laamu taxaw, xam nga laamu taxaw mooy lan? Mooy laam-laam fu ñu xam lu ci asaxeer bi fi xel bi di wisaar. Moo tax li ruu ak yaram mooy laam-laam, waaye fu ñu xamale ko ci xol ba. Laamu taxaw fi cal bi wisaar. Loolu moo tax mbiru Cheikh Ibrahim du ay tappale ma koy maye, du ay créé ay wax cokkat yi kàcc. Zaman bi képp ki xoote sa ñeme kàcc nga xam, kàcc nga kàcc boo xam ne bilaahi xam fa nga tudd, parce que piyaala bi moom maa saada maa naqas. Moo tax buy julli soreetu Muhammad yi julli jéeg su manqué nooy def nooy subi soo ëppee nag soo bëri ëpp kii nag d'accord nga boo bëree yokkoo mën naa am, yokkoo ñu mën naa am ci biir julli naa nga yokk pare wàññi encore di sa topp encore ñaar ñetti ñetti jëme jege nii. Bii moom ni koy defee xam nañ jàng nañ ko sareet xàq bi nag te xàq ak sa ñu ànd. Bàyyi oof na tawhiid egg ca subhanahu wa taala ne fa la aarifu nga faral sa taxaw wàññi nga julli gi léegi fuy sujjet baale bi xalifa Yàlla ci gannaaw bàyyi boo ñëwee bu jagal la ko moom boo jot ne xaqal jëbi kase feeñul ci kii ba mooy suñu xam salaam naa ko wax. Waaw, am na ko dem ba xam xaqaayiq def musal rek oote ba xamul te def ko ci xaqaayiq yi mu ne kooku yoo ko jóge yooyu ñu ngi def ba sujjóot xalifa Yàlla rek. Am na koo ne moom dafa fanaaw pare woote maqaama fanaaw matul mu woote maqaama boole ci ni ma xamee bàyyi yow ko wàññi ko fi taw xalifa Yàlla, kon xalifa Yàlla mooy mbir mi. Mbir mi lii mooy xam-xam Yàlla bi, lii la ñuy wut ñun. Moo tax su ma gisee fi wax ba damay ree, su ma gisee télévision yi internet bi ay nit yu dof di wax ay wax yu dul jeex, billahi laa ilaaha illa huwa dëkk. Fii ku fi oote xam-xam Yàlla ci kër Cheikh Ibrahim te ñëw fii fi wet Sanga Ndiaye waxoo dëgg ak koo may doon. Te yow mi koy oote fekkee ba seet sama rek kaa jaar ma kay, man kay man jaam Yàlla, man bu ma jaar, man kay kaa jaar ma rek parce que man su ma amee am ñëpp. Man kenn kese su ma amee man foo ma am billahi si sama Sénégal kenn du ko ci jot, kenn du ko ci jot. Ay balaa maa am danaa la laaj rek, boo ñëwee damaa laaj ma kasaar kay ne leen wal xamsa li xamsin limaasa lii laay laaj mooy lan. Te bu laal nag boo laalee bi bu laal beneen ba fi ma baax yi nag tey man li muy indi fekk waxal sama bopp rek, waaw li ma wax man nga indi sama bopp yow doo dem, doo dem. Li ma wax pare wax ko bu ko laal lii xam ne ko yow pare bu waxal sama bopp kay nga xam ah man fale mbir mi ay caaxaan la. Gars yi dañ ko bëgg di Yàlla folklore léegi di ko commerce pour ut xaalis, pour taalib, pour am ay adaaya. Man lépp lu waay wax tey ci àdduna bii billaahi xam-xam ba ngay wax boo tuddee asal ma asal billaahi da ko njaaw.
Dëgg la.
Kenn mën toll xoote xamel mu wér fekk jaaru Cheikh Ibrahim jaar ca naasu yi Mahdi yi isu te boo passé fi xaqee fa lay xaqee moom ci isu lay xaqaayee moom ci isu lay xem. Maa la wax ni bàyyi na fal xaarifu man fa na fi saati saatu nga li muy ëwla bàyyi wa fi sifati naasu ak Mahdi wa fi ismi isu yi jeex jeex na. Soo paree fii nag sax ngeen dugal wa asbatal wujuda, wujud mooy sang njaay xaqee sang sa naasu Mahdi isu bi bi laa xay xaqee sa wala ay nag soo paree fii nag wa asbatal asma bil ismi wala xëy na wasalika wasalika lii ma wax man bàyyi maqam Ali man maqam bu gën a koy fan ci xam Yàlla daal fi billah bàyyi rek teg ci Xoolal déglu li may teg. Wa amma darajatul aarifiina fahum ñoom. Xoolal au lieu murid laay waaye muraadu laay fi xalqi. Waaye lii leer na. Muraadu laay fi xalqi daa yow déglu ñu. Xam nga xalqi mooy lan? Naasu xalqu la, moo di xalqu la, isu xalqu la, surtout muraad nag muraadu laay fi xalqi. Bii ñoom masaar yooyu, kii may asamaan, kii may suuf, kii may jaww, ma taw ma taw ma taw mën a am te taw balaa taw ñetti fakka ñoo fay nekkaat. Foog asamaan dafay nekk muy asamaan, kii ñëw ñun ñaar nu ba wilaay te ñëw muy xilaaf taw dara wàcc. Alors bii ngoon yu yi yu mit te ñoom yimtu wayu mitu. Soo ko bëggee sàcc fi nga naan Yàlla mooy ñoom, ci ñoom la Yàlla tawee, ci ñoom Yàlla di saxale. Déedéet, ñoom ñooy taw, ñooy saxal, ñooy taw, ñooy saxal. Ñu te ñuy te ñooy rey, ñooy dundal mooy ak ñooy rey mooy lan? Fa tawran taatan. Ah, ñoom ñooy jëf fanaaw nga fanaaw doo dee, ñu dafa la baqaw doo dund. Ñooy dund, ñooy rey, ñooy dekkal. Yimtu wayum pitu, ñooy taw te ñoo sax gàncax, ñooy taw ci yow ni sëb bi ba nga bon ñu dafa la gàncax ba fat ñu la ba nga jëy jiw wa mooy suuf ba mu saxee mooy suuf ba mu màggee ca katax mooy yaram ba mu nekk ca góob mooy xol bi ba mu nekk ca topp bi ko mooy nafsu bàyyi def alal wala fa loolu la wujudu bu tudd ñii ay ñoom la mbooloo la bu tudd ñii la wujudu bi fil asri Yàlla ko fas àddina bi léegi. Kon asamaan mooy naasi wi, suuf mooy mën jaww mooy essai bu tax na léegi xam nga tukki boo gis àddina bi defee ba léegi ñii ñoo tax, góor yooyu, góor yi ñoo tax. Waaye góor gi nag moom nga taxaw ci ndox, góor ñi ñu ngi taxaw ci jaww ji ak asamaan suuf, góor gi taxaw ci ndox moom wakkan asbaxul maa ngi alors moo tax ñun li fi ne xam nañ ne la pare kenn mënu ko sàcc. Lii terrain bii moom boo fi xool bu xool terrain bii wa jiddoo fa tahidoo ilmi est ilmu fara wa dégg nga loolu. Bàyyi ma ne fa hasbun walay sax wa fa hasbun day teg bàyyi na walaakin waaye saariku xaa yow di ko arab. Bàyyi ma ne walaakin waaye nag saariku man tariqat ilmuhum ila ilmi asrar kaw moom ci kaw bi asrar kaw xaa yow dégg kaw bi ay mbóotam lan la? Anhaaru min maa'in du asrar. Malaaka bi mbóot, malaaka Yàlla du ñu ay mbóot Yàlla, ay mbóot Yàlla ñoom wàcc ci yonent bi. Te malaaka yi soo ko gis raq ngeen de kanta raq ngeen jël benn malaaka Jibril mooy raqan fatanaahuma Mikaayil Israafil Iisaa taxaw Yàlla liggéey ak mu taxaw parce que li muy asara kaw la. Soo paree fi ulaas bin rasul, ulaas bin rasul dañoo dee. La ilaha Yàlla mën a waata sama la xutloo bal ahyaaw inda rububiyya yarzuquun, inda rububiyya yarzuquun. Waaye ci kaw rububiyya gis naa ñu dund. Waaw, inda rububiyya yarzuquun, Yàlla dina wërsëgal na foofu. Ñu xam ko di dalee ko rek. Boo ne anhaaru min labanin, ana asara kaw bi, anhaaru min labanin, ana asara ci kaw bi. Xam nga Yàlla wax ma ko ana mi nga xamul suuf si anam te xoolal meew ci kaw lay génnee, waaye sàngara suuf lay génnee. Sàngara xam nga ndax garab gi nga liggéey, garab génne suuf, màgg nga def ko sàngara. Kenn moom nit ki te muy génne meew mbaa xar mi mbaa bëgg mi moom ci kaw nekk rek. Mi la xawaram suuf lay génne moom. Asal nag lem na moom du nekk ci kaw di suuf, di nekk ci digg bi. Lem du nekk ci kaw di suuf, ci digg bi nekk. Waaw, garab gi du ko def ci kaw garab gi foofu du ko ci suuf, fii la koy def ci digg la koy def. Maa la wax ni moo tax li Yàlla bind yëpp ñu koy dundee ci àddina bi juróomi maqaam rek la. Lay sax ci suuf sa ñoom lan la koo ci xam ñoom ñaam bi ak kan ak pataas ak kan ñoom suuf yëpp fii suuf la sax muy benn. Am mbokk ma du nekk ci kaw a kaw ko du nekk ci kaw, day nekk ci digg bi rek taxaw. Mbokk day boot du kaw ci baax ci kaw mukk, ci digg bi la koy boot moom comme jigéen mboot ñaari meen tegi noonu.
Am na koo xam ne moom day tëdd suuf si. Ñoom xaal molon ak xaal yooyu te mu neex. Boo koy lekk moom dafa kulu wasar bu ak ñoom ñebe yëpp dañuy suuf suuf lañ tëdd. Kii mu suuf suuf, kii ne ci kaw, kii ne ci digg bi. Waaye nag boo demee ba ca kaw kaw ñoom patent ca kaw ne ñoom mango yi ñoom papaya du ne ci kaw mukk, ci biir sukki bi lañ nekk. Waaw, waaye boo demee ci dugub nag moom dugub ca kaw nekk. Juróom-ñaar boobu juróomi melo yii la dafa war a melokaane, lii la war a melokaane, lii la. Maanaam boo waxee lii pare nga ci biir. Lislaam dafa am yoon, du ko neex nga wax, du ko neex nga jëf. Pii bi am na borom gii nii, waaye nag asamaan bu tawee man ñi ootee sax nañ oote baax na, parce que bu ñu ootee nga déglu leen rek te nga xam ne nga am. Moo tax bu déglu ñu wax ay xale ay comme ay bébé yu jàng ñu ngi daan ñu ngi xalam ci seen wax yi. Maanaam ba dànkaani kay non maa ngi leen benn audio dama ci rus sax, man dama ci rus, su ma ko doon damay rus kuy wan moom kuy nii xalifa bi wax lii moo tax xalifa di wax lii kenn xamul li ngeen wax lan la. Métam mbir moo ci nekkul. Gis nga ne asamaan bu tawee léppay sax, ñoom jaatuur day sax, saw xaj sa bu saw mu sax. Gis nga nawet xaj bu sawee day sax, nawet bàq bi moo tax bu dafay séy moom rek mu sax. Te bu ñu du sëy dara, du mën a sëy, du mën a saxal dara. Ja maanaam wax jaatuur nag dafa niru ak sawu xaj. Jaatuur dañ koy lekk, sawu xaj kenn du ko lekk. Maa la wax loolu. Waaw, gis nga si biir ak nga ak dim bukki yow mi xam ne xale bi ñu ne benn dim lépp dee gémmi ay boo lekkee benn bi tamit si nga am xam ne ko pour nga mën a sax benn kii benn. Maa la wax lii.
Am na
Kon ñu ngi sant Yàlla baax ñun.
Soble bukki am na.
Waaw, soble bukki am na, mais même ki am na, même jaxatu bukki am na, jaxatu am na bu baax, am na boo xam ne boo ko lekkee dee te day xat mooy tamit comme jaxatu la mel, lépp am na. Moo tax asamaan bu tawee day babb yi sax babb yi babb nag boo ko déggee du am lu maa la wax lii. Moo tax ñuy oote yëpp asamaan taw rek moo tax taw bi loolu ba suñu kër yi yëguñ ko, ñun ñi jëm sax gàncax du baax. Waaye béykat moom bu ñëwee ah boo bay xëy wasaraay bu ñëw béykat moom day dindi ñax mi te saay-saay ngeen dindi li saay-saay ngeen kii moom wax dëgg. Kon daal xaq wa zaaqal baatil inna al-baatil kaana zahuuqan. Ñu ngi nuyu mbooloo mi baax di leen ziar di leen ndokkeel. Lii rafet na, waxtaan yëpp rafet. Non tey dama toog nag ma bëgg mu mel ni man Sang Ndiaye ma ngay égal bu dee nga ne Sang Ndiaye bu dee na dee tey te amul problème. Gis nga bu dee tey junne Sang Ndiaye taxaw sa kanam catastrophe. Dafa am benn waay bu tooñ benn waay, ñu dem police di àtte, ñu dem police di layoo comme mu ngi ne maam seet di layoo ak benn saay-saay rek. Ñu ne ñu wente ci Baye Niass mooy jigéen moom rek yónni sam moom rek moo am jëkk ci àjjana. Nga naan ko waxoo dëgg Baye waxoo loolu. Ngeen xuloo ngeen dem ci àtte mu àtte leen. Bu dee diw nga ne nekk kenn mu ne yow loo lu tax nga wax lii toogal maam seet junne ma seet wër ko naan maam seet man naam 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 mu ne i am sa laaw ma man la man la man la man la loolu mooy Sang Ndiaye tey nag. Boo woowee Sang Ndiaye tey junne Sang Ndiaye ñoo fi ñëw. La preuve wala sikraaka itisaasu fo bi tay sa def na xoolal kenn waaye du wax lii mooy xam-xam bi lii moo ñu atte. Attekat bi daf ne yéen mënu ma atte kii, yow yaa tooñ, yow yaa tooñ. Xam nga lu tax mu ne kay dafa gën a mëntu atte. Bu xayee kii junne Sang Ndiaye taxaw te booy kenn da ngay taxaw mu ne koy dawal fa yaa tooñ ko ba fële aljama toroxo moo tax mbooloo mooy yërmande. Kon ñu ngi sant Yàlla baax di nuyu mbooloo di ziar. Wax dëgg Yàlla waxtaan bi rafet na, waaye dama toog ba wax si ba mu yàgg ma dem ci biir ba ñëwaat, ma ne xale bi yal na Yàlla guddal fanam tey Yàlla na guddal fan incha Allah. Waaye ñi ngi koy waxal ñu ko déglu xool di suuf yàlla Yàlla guddal seen fan. Est-ce que kaddu bu sëyee bu dagal wala ba day am ay doom? Non, bu oñe bu waxee rek xool rek xool li muy wax rek li muy wax gars yi koy wax di mais neexul. Voilà loolu moo tax yow ma xam akbar yu Tam day taxawal kii ne ko tari ma alquran nu mu tudd déedéet am na kuy tari alquran nga yow xam nga daw yonent bi. Waaw, bu taree alquran yonent bi nga xam kii moo tax ma ci àddina bi. Waaye maa ngi gën ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne xam boobu ñuy wax billahi lazi la ilaha illa huwa ka fay jàng alquran mu neex mu amoon ñaar bu su kay mu neex la mu neex. Te xoolal amul kenn koo jàngal lii te ñu ak yow kenn jàngal ko, waaye ifaada lay nekk ci lu ifaada rek day bëgg ci àll wàcc. Loolu xam-xam la. Ah, foog moom koo ko jàngal, waaye asal lay nekk moom mu nekk awar rek mu jàngal ko, loolu la. Kon ñu ngi sant Yàlla baax di gërëm di leen ndokkeel. Affaire bi neex na wala moom neexati na, neex na moom kenn du ko wax, da nga naan neexati na, lii rafet na, taaru na, neex na, parce que lii may xam Yàlla. Waaye nag kenn ko ne tax sa mbocc di wax di venti saagante ki def yëpp du pour loolu. Tey nag wax dëgg Yàlla génne ma ci wax ji man bokkuma ci lu muy tuddee man. Yéen ngeen a xuloo yi ñaar xuloo waaye bu leen tudd Sang Njaay, loolu pour tooñ la, xam yaa ngi tooñ te Yàlla bëggul tooñ. Waaye nag baax na, tàggu ci suuf jan ci suuf dajee rek, te bu dajee sool yaa ngi xaw dina xam. Boo tontoo benn rek ma xaj benn, maanaam lay fukki sool lay fukki sool, boo tontoo benn ma xaj, maanaam lay fukki sool, boo tontoo benn ma xaj te rek Cheikh Tidiane. Te boo laajee la nga la xam nga ko bu tontu, xam nga dof dafa laaj, dof dafa laaj waa ji ñu tontu ko muy lu lii fekk loolu loolu mu ne mu dem dem ba nii la mu ne pourtant li mu tontu loolu la kat, waaye dama ko bëggoon soo ci biir nit ñi rek. Te dof noonu la mel. Werante yi am ci àddina foog muy am, bu kenn wax du am. Yàlla sax am na ay Yàlla, Yàlla sax mi woote ne maa Yàlla, am na ñu wax ay kii Yàlla li Yàlla li Yàlla li Yàlla. Waaw, Yàlla sax am na ay Yàlla. Yonent bi am na ay yonent, am na ñu wax ne ma yonent laa may ba léegi nii, ba léegi am na ko.
Ba léegi nii.
Cheikh am na ñuy woote ba léegi ay wala yéen bàyyi ñu si noonu. Kon fokk naa su taxawee tamit la gën a àjjana la gënoon seytaane ba dugal àjjana génnee moom Aadama fokk ni waat jéem a rek ay nit ci xam-xam bi nekk pour dugal safara. Daa ñu sant Yàlla baax. En tout cas te gars yi nag taal sax ne bu jëlee benn, bu jëlee benn kontaan, te maa ngi gën ci Yàlla soo taal ki mënu ko jël. Nga jël nag dafa ñëw di gëm di xool di xool nga këf ko. Ñaan rek tax nga di koy def. Am na ñoo xam ne ba sos ay nit, sos ay nit kaala nit ne ko waxal ne man doomu Sang Njaay laa mbaa jabaru Sang Njaay laa. Am na ci faydu bi ñuy gémb benn waay benn xale naan waxal ne man jabaru Sang Njaay laa, maa ngi yaam ñu bokk ndey ak baay ci moo la nekkoon, dama fa li ma la wut gisuma ko fa rek ma bàyyi ko ñëw ci yéen. Am na ci faydu bii gis nañu sos yi bëri nañu, waaye nag ñu ngi santal baax. En tout cas ñun Yàlla aar nañu, kenn mënuñu dara. Seen xërëm yi gis nga gars yi bu ñu seen xërëm yi fekkoon mënoon nañ ko sax ñu jóge bu yàgg, waxatu bu yàgg, waaye mënuñu xërëm, mënuñu xërëm. Man maa mën a xërëm. Xam nga sama xam lan la mooy sama xam-xam laa li xërëmee. Xam-xam bi boobu boo ko dóoy nit ki rek rek mu jóge fi. Yàlla des, l'islam des, Cheikh Tidiane des, bàyyi des. Waaye yeneen xërëm du dara, ay naar yi gars yi mënuñ xërëm, mënuñ xërëm. Kon ñu ngi sant Yàlla baax, di leen nuyu, di leen ndokkeel, kontaan nañ trop. Affaire rafet na, taaru na, neex na, dafa gudd rek, waaye ni ko ma jox gars yi ñu ko ay guddi na, parce que nag attention neex na, waaye nag gars yi nañ préparé, nañ préparé. Xam lal bi dafa am lu muy laaj, moom it lal bi am lu muy laaj, te yaa ko yóbbu kat, yaa ko yóbbaale bay dem kat mooy gëmmentu. Lal moom du gëmmentu mukk, waaye dama dafa laa ne kaay nelaw rek tëdd. Boo nee ba fajar nag yeewaat julli fajar ba pare kontaan taxawaat ne waaw léegi mën nga dem liggéey léegi nag, xam amul benn problème. Kon ñu ngi ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di wax ne wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.